Diop 2 moo ngi ci box bi ba léegi. Am Njaay joxal Diop. Diop 2 moo ngi ci box bi ba léegi, Alaaji Madiaw. Ba léegi Diop 2 moo ngi ci box bi. Gauche droite. En toute complicité ak ki nga xamante ni mooy coach am. Ñoo ngi gis le grand champion Diop 2 muy peaufiner li nga xamante ni mooy ay stratégie am si côté boxe ndeysaan. Ñu ngi gis les lutteurs de Yeumbeul yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Yeumbeul, Malika ak Boune, ñoom ñëw nañ pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy seen frère di Diop 2 Madiaw. Waa ji mbayar na. Aba No Stress moo ngi noonu ndeysaan. Aba No Stress ñëw na pour soutenir ki nga xamante ni aussi moom mooy son frère muy Diop 2, l'animateur Aba nekk doomu Yeumbeul ñëw na aussi pour.
Gis nga ki nga xamante ne mooy Aba No Stress.
Aba No Stress moo nekk noonu.
Aba No Stress mi ngi noonu ñëw di joxe li nga xamante ne mooy soutien am Diop 2, di wane ni ci banlieue bi la dëkk.
Waaw, doomu Yeumbeul la.
Ci banlieue doomu Yeumbeul la wax ndeysaan. Loolu am na solo, waaye moom ak Mbaye bu Sen TV, ñoom it ñoom ñëpp ñu ngi nii ci biir terrain bi.
Gis nañ aussi Bachir.
Di soutenir ki nga xamante ni mooy seen doom, waaye seen mag, seen xarit Diop 2.
Aussi gis nañ aussi ki nga xamante ni mooy Bachir. Bachir tamit ñëw na pour soutenir ki nga xamante ni mooy son frère muy Diop 2 ndeysaan. Gis nañ tout Yeumbeul est derrière ki nga xamante ni moom mooy leur frère muy Diop 2, nekk un lutteur exemplaire, nekk un lutteur boo xamante ni tey jii nii muy wéy di wane li nga xamante ni moom mooy boppam si li nga xamante ni ñoo ko doon wax sànq. Général Malika débarque à l'open press de Diop 2 et rassure li nga xamante ni moom mooy les supporters mais aussi les fans. Général Malika ngi noonu ndeysaan. Général Malika ngi noonu ndeysaan. Le tombeur de Alioune Seye 2 est là. Général Malika mi nga xamante ni moom ak Boy Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bulldozer, ñoom ñoo nekk doon France pour préparer li nga xamante ni mooy combat bi. Lii mooy 100% Malika Yeumbeul.
Ma leen tuuti rek ndax Aba mi doomu Yëmbal la, sagu Yëmbal la. Tey Diop de moo ko yëkkati muy deetu Yëmbal, mu bàyyi lépp ñëw, muy Aba No Stress ñëw ndax borom soow mi caddo lu yàgg dëgg la mbokk ñooy taala Mor.
Gars yi Voilà léegi.
Diop nee na daa bëgg ñu tuus yéen ñëpp ngeen arrière tuuti.
Léegi xam nga laa bëgg.
Ara waaw.
Ñëpp déglu ma, ñëpp déglu ma, ne ma ñëpp déglu ngir Yàlla. Diop de nee na na ñëpp arrière toog ci ginnaaw may ko mu def ay mbiram.
Général Malika, Bouba, Bulldozer, Diop 2 ak mbër yu ndaw ndawaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaan bi.
Am na yoo xam ne boo ci insisté mën nañoo xalaat ne da ngaa ñëw pour yàq bis bi. Bu yàggee day mel ne da ngaa ñëw pour saboter bis bi.
ñëpp ñëw nañ pour soutenir ki nga xamante ne moom mooy seen frère muy.
Muy Diop 2 ci combat bu am solo bi nga xamante ni moom moo leen di xaar dimanche seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, borom jàmm gën ndeysaan.
nga bañ ne doo dafa mel ne li ñuy wax Image yi dafa am solo. Adduna ngi seetaan. Diop 2 ngi jaay Yëmbal. Ku fi nekk na nga ko jàppale ci jaay gi muy jaay Yëmbal. Diop 2 ambassadeur u banlieue bi la, rawatina ñun fi nga xam ne fi la ñu juddoo. Toog leen, toog leen, ñu rafetal image yi, lépp ci fair play, te xam ni Yëmbal dëkk la, ay champion rek ñoom ñoo fiy génn. Moom mi bokk na ci champion yi nga xam ni moo génn Yëmbal, te yéene ay papaam, yéene ay yaayam, yéene ay magam, yéene rakam, yéene dooleem. Gars yi, toog leen, toog leen, di dem ci bàkku bi. Yëmbal rek moo ñu ñor, Yëmbal rek moo ñu yitteel, Yëmbal forever. Ay waay, Yëmbal neex na.
Lay ziar.
Waaye yéen, Yëmbal neex na.
Waa lii doy na waar. Le phénomène Diop 2 ngi noonu ndeysaan, borom Yëmbal andi état physique bu doy waar. Mu nekk benn ndaw boo xamante ni à chaque combat day jommal nit ñi, à chaque combat il monte en puissance.
Mais gis nga ni muy progressé ci wàllu lamb.
Man waa Yëmbal
te lépp dafa naturel.
Il ne cesse de progresser. Chaque combat il monte en puissance. Chaque combat da ngay gis jëmmam day màgg si dayoo, day màgg ci bépp ci tous les aspects. Mu nekk.
Mi ngi wane ci wàllu lamb, il est présent.
Ah.
Mi ngi wane ni Diop 2 il est présent ci wàllu lamb.
Il est présent si wàllu lamb. Tey mooy wane ni il est très bien entouré. Te sport actuellement fi mu toll dafa laaj entourage. Te boo xoolee Diop 2 di nga gis ni carrément am na entourage bu baax.
Dafa war a gën a yokk entourage bi.
Ah.
Entourage daa war a gën a dëgër.
Non, am na entourage bu baax. Boo xoolee di nga xam ne Diop 2 il est très bien entouré.
Li muy liggéeyee moo baax.
Li muy liggéey baax na. Xam nga ni njool la. Boo xoolee au fur et à mesure muy dem di nga gis physiquement day gën a amélioré.
Te moom yaramam.
Yaram moo ko moom. Du ko neex la koy def. Champion.
Merci beaucoup.
Ay waay, ngir Yàlla, borom téléphone yi toog leen.
Ayca gars yi, nee na bu demee ngeen toog.
Mën a jël li ñuy jël.
Yéen a ngi gis Diop 2. Diop 2 nee na ngeen toog. Ñoom général Malika ñëw nañu.
Horatio.
Ñoom Bouba ñëw nañu.
Voilà.
Ah.
Voilà, maa ngi nii.
Marcel.
Dama ni nan may presse bi jël lu leer naññe.
Waaw.
Na ñëpp toog, bàyyi caméraman yi jël lu leer naññe.
Waaw, fi mu ne nii daa mel ne leer na de wala leeragul?
Daa war a gën a leer.
Waa presse bi, waa presse bi laay laaj. Waa presse bi, est-ce que angle bi ngeen am fii laa baax na? Angle bi ça va fii? Am na ñu ne baaxul. Lan ngeen dëkk? Diop 2 si boppam mu ñëw fii. Non, sumikaay bi fii la. Baax na. Kon kii ñii waa gars yi dafa nga arrière tuuti, voilà, arrière tuuti rek, tuuti rek. Yéen moom yéen organisé yéen. Baax na.
Ndeysaan.
Voilà, xar bi si kanam laa war a jaar wala si ginnaaw?
Horatio.
Fu ma jaar baax na.
Horatio.
Oui.
Amazone de Diop 2 dana am jom.
Ah.
Amazone Diop 2.
Waaw.
Dana am jom.
Mooy jigéenu Diop 2.
Amazone yi dana nangoo liggéey.
Ayca.
Seydina moo leen jiite, ñu am jom lool.
Dëgg la waay. Iri. Mais Alaaji Fallu. Bu ngeen dem, bu ngeen dem. Restez, restez là où vous êtes. Waa police Yëmbal, maa ngi leen di nuyu. Commissariat Yëmbal, ziar naa leen. Ñoom Fallou, ñoom Bamba, ñoom Diémé. Merci à la sécurité. Le commandant Sène, merci. Commissaire Gueye, merci.
Diop 2 ngi noonu. Ma ngay jaayu ndeysaan. Ma nga yor béjjén bi ci loxo bi.
Waaw, mi ngi noonu. Xam naa ni soo moytuwul day bëgg def li nga xamante ne mooy ay démonstration ci wàllu li nga xamante ne mooy fecc ak bàkk ak répétition bi nga xamante ni moo tax tey supporters yu bari ñëw fii ngir xool lan la leen indil ci wàllu bàkk, waaye ci ay démonstration, Ibrahima.
Diop 2 ngi ci kaw.
Mi ngi noonu, yéeg na ci kaw. Mi ngi noonu, yéeg na ci kaw.
Phénomène la ndeysaan.
Ayca gars yi, tëggal leen Diop 2.
Diop 2 ngi noonu ndeysaan, ma nga ca kaw. Oxo, Diop 2 qui donne le temps. Diop 2 qui galvanise ses supporters. Diop 2 qui galvanise ndeysaan. Phénomène la ndeysaan. Borom soow baa ngi noonu. Alaaji ma jaw, borom soow baa ngi noonu ndeysaan. Diop 2 champion la, wàcc na ndeysaan. Diop 2 donné le ton.
Waaw.
Ndeysaan, Diop 2 ak xar mi, Diop 2 ak xar mi, Diop 2 ak xar mi ndeysaan, Diop 2 ak xar mi, oh. Général Malika, Diop 2. Général Malika qui dope son frère Diop 2. Général Malika ngi noonu ndeysaan. Diop 2 ngi noonu. Tous les lutteurs de Yeumbeul daal di koy dar ndeysaan. Déggal loolu yow. Njool mi moo dégg waay.
Omar, Omar.
Waaye yéen Yeumbeul neex na waay.
Omar.
Dama ni
Aba da nga ni. Ana Horatio.
Diop 2 lu muy def nii?
Gars yi, toog leen, toog leen, s'il vous plaît.
Billaay, ngir Yàlla, toog leen.
Gars yi, toog leen, ñi ci ginnaaw gis mbër mi, s'il vous plaît.
Yéen ñaar ñi arrêté.
Bu leen buuxante, bu leen buuxante.
Arrêté ba ngeen ñëw.
Dañoo soxla ñëpp stade dimanche. Bu leen buuxante, bu leen gaañante. Dañoo soxla ñëpp stade dimanche. Bu leen gaañante, bu leen buuxante.
Gars yi, Diop 2 yi noonu.
Doomu Yeumbeul.
Di bàkku bégal ay supporteram. Madiaw Fall yi nii taxaw ànd ak doomu ndeyam Pa Ibrahima.
Da ngaa dégg.
Madiaw.
Waaw, man.
Waaw waaw, déglul géwél ba, ma ngi koy tëgal, ma ngi koy wayal. Yaa Liss Ndiago da ngaa dof, Diop doo tey mu rey la, loolu la ñuy wax ci way wi. Liss Ndiago da ngaa dof, Diop doo tey mu rey la.
Le nouveau tour de Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Déggal ma loolu ndeysaan. Déggal loolu ndeysaan. Borom soo maa ngi noonu ndeysaan. Yoon mu dégg ngi noonu. Rang rang tang. Waaw, mais li lan la ni yow? Mais Fallou, li lan la?
Doy na waar.
Laay lay la la. Mais boy bi moo saf lamb.
Ñëw na ci Fass.
Ndeysaan, waaw waaw. Waaw, loolay Fass.
Dinañuy wax Fass, Madiaw Fall xam na Fass.
Lii mooy benn galañ ndeysaan.
Madiaw Fall xam na Fass.
Madiaw ak a dégg Fass. Alaaji Madiaw. Diop 2 yóbbu na la Fass.
Waaw waaw, tey xale bi indiwaat na li nga xamante ni mooy cosaanu làmb.
Ndeysaan.
Waaye aussi bàkk ak touche.
Ah.
Drapeau vert jaune rouge, waaw.
Contexte bi la, contexte bi. Contexte bi la ndeysaan. Diop 2 ak drapeau vert jaune rouge bi ndeysaan. Borom soow maa ngi noonu ndeysaan. La longe du leader de Yeumbeul. Diop 2. Waaye jol mi moo dégg waay. Oh. Kokoy Diop 2. Borom soow maa ngi noonu ndeysaan.
Ana waa Yeumbeul? Yes.
Ndeysaan. Bi njol moo dégg Fallou.
Ba mu woyee lu mu wax.
Ñu arrière am alors léegi gars yi, léegi nag ñi may xamal ne avec la permission du commissaire, la permission du commandant, nee ma élément yi 19 heures la ñu war a dem. Donc ñun conférence de presse bi, bu ñu paree nii rek, bu ñu paree ak Diop ci ambiance, dañuy attaquer point de presse bi, parce que sécurité bi nee nañ 19 heures ñoom la ñu war a dem. Sécurité bi nañ leen jox ndox, éléments yi nañ leen jox ndox ñu naan. 19 heures incha Allah la sécurité va disposer, parce que xam ngeen ne administration la.
Gars yi ñoo leen may quelques secondes.
Administration dafa am heure, donc ñu respecté heure bi. Su Diop defee li mu bëgg a def yëpp, ñu bañ koy yàq. Diop def point de presse am, ñu daal di dem.
Ndeysaan, ndax tey ratio tey Aba dafa ñëw.
Mame Cheikh. Aba ñëw na.
Aba doo stress dafa ñëw, doomu Yëmbal.
Ama Dia le grand promoteur ñëw na.
Waaw, Ama Dia doomu ndey góor gi mbuub.
Ale Fall ñëw na. Mbay Mbay Paccax ñëw na.
Alpha mais Paris.
Aba kay.
E Paris kaay. E Paris.
Aba.
Paris kaay kaay.
Aba.
E Paris.
Géwél yi laa bëgg nga may leen teraanga.
Ceddo.
Géwél yi.
Yaa baax.
Góor gi mbuuba gi nii.
Mbokk yaayu taala.
Aba, géwél yi laa bëgg nga teral leen. Boo si paree rek, bu may génn rek booy leen maag kenn yéen, bu may génn booy leen maag kenn ci oto bi, parce que xool seen sama xarit nga, xam nga loolu.
Moussa Kalaagu la.
Loolu dama koy gérer. Loolu dama ko bu may génn rek ngeen boole maag kenn ñu dem ci oto bi.
Ndeysaan.
Eh.
May dem. May dem.
Commissaire Barito bu Sidi Diop, ñu ngi lay ziar Barito.
Barito bu Sidi Diop ñëw na.
Mais commissaire.
Waaw.
Kaay leen ngeen jox police yi ndox.
Général Malika ngi noonu ndeysaan. Le tombeur de Alioune Seye 2, le tombeur de Forza bu Fass. G ngi noonu ndeysaan. Oh waaye G moo dégg waay.
Merci gars yi, merci. Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.